Ñëw nag tey fii ci département de Nioro, commencé ko par ay visite, dem seeti chef religieux yi, dem seeti FEPROMAS, fa la njëkkee dugg ci dëkk bi. Bu ñu nee FEPROMAS, defe naa jigéen a tax ñu koy wax, parce que ay jigéenu jàmbaar ñoo fa nekk, ñoom tamit di liggéey. Ñu dem seeti leen, dem Daaru Salaam seeti imam, seeti sëriñ ndaw bu fa nekk, di ko sargal moom tam, di ko ziar. Mujjee ci daara sëñ Jaawo, ñu demoon fa léegi, jugee fa tey ñëw fii CEDAF bi. CEDAF bi nag bu ñëwee département de Nioro, fierté la pour ñun, ndax yaakaar naa ci 45 départements du Sénégal, 12 départements ñoo ci am CEDEF, ñoo ci am CEDAF. Defe naa département de Nioro desuñu ci ginnaaw. Ñu leen félicité bu baax, di leen ci encouragé. Ma yëkkatiwaat kàddu yi nga xam ne madame la présidente wax na ko léegi. Bâtiment bi ngeen di seen, seen bâtiment la, yéen jigéen waa Nioro. Yéen leen ko fi defal, te def ko fi nag du pour ngeen koy xool, waaye pour ngeen ñëw fi la. Ma bëgg jigéen ñëpp xam ne fii mooy seen kër. Fii état du Sénégal tabax pour que jigéen ñi gis seen bopp ci li nga xam ne lu ñu liggéey, ñu renforcer ay formation, renforcer seen leadership, renforcer seen formation technique, pour que fi ngeen seen du ngeen nekk foofu. Parce que fii seetu jigéenu Sénégal mooy ngeen taxaw en première ligne ci kër yi, ci njaboot gi, waaye on taxaw aussi en première ligne, indi seen participation bu baax a baax économie réew mi. Ma visité nag exposition bu am solo bii nga xam ne daf ma firndeel ne li ma fi doon séentu gis naa ko, fekk naa ko fi, parce que xam naa ne ay jigéenu jàmbaar ñoo fi nekk, liggéey liggéey bu rafet bi. Ma rafetlu ko baax, di ko magnifier, parce que nag yombul. Dafa am exposition, am exposition, am transformation, am transformation. Waaye fii ma ñëw moom, wóor na ma wóor yaa transformation yi fi nekk mën naa koo lekk, parce que aux normes am nañu Fra pas des accompagner leen ba information c'est aussi jàppale leen. Kon vraiment maa leen félicité baax, di leen encouragé, di wax ne noonu la. Yéen nag ngeen nekk na image, nekk exemple jigéenu àddina bi yëpp, particulièrement jigéenu Sénégal. Ngeen nekk ay jàmbaar di liggéey, di taxaw, di produire li ngeen produire. Kon dañu leen di félicité baax, di leen encouragé. CEDAF nag boo déggee ñu koy wax ci dispositif ministère de la femme, daf ci am solo, parce que CEDAF mooy infrastructure boo xam ne mooy porter tous les projets. Agenda jigéen bi koy wax mooy d'abord ngeen mën a seen bopp, autonomisation de la femme. Buñ koy wax, defe naa moo nekk au cœur, parce que jigéen nag balaa li ñu koy wax lépp, phénomène yëpp, ay violence basée sur le genre, renforcement du leadership, yooyu yëpp, la promotion de la condition féminine, defe naa balaa mu war a mën nekk dañuy mën a seen bopp. Te mën a sa bopp nag fii lañ koy defee, fii lañ koy jàngee, fii la ñuy renforcer capacité, fii lañ indi ay financement, formation fii la nekk. Kon jigéen fi ngeen war a taxaw pour ngeen tax, il faut ngeen ñëw CEDAF. Kon jàpp naa ne CEDAF bi nag, vision bi ci amaat, vision bu am solo la. Jàpp ne CEDAF bi léegi lépp loo xam ne la projet la ci agenda de la femme et de la jeune fille, lépp dafa disponible fii ci CEDAF bi. Ñu fexe ba ñu am fi ay boutique de droit, jàppale jigéen seen ay jafe-jafe, jigéen ne victime de violence bu ñu ko amee ñëw indi fii CEDAF, ñu jël leen fi en charge, jàppale leen, réinsérer leen dans la société. Ñu soxla formation, indi ko fii CEDAF bi, jox leen ko fi. Ñu fekk ñu am, comme ni ko waxee, les mutuelles des femmes boo xam ne bu soxla ay financement dañu ñëw gëstu ko fii. Lépp loo xam ne jigéen di ko soxla daal pour seen àq ak seen yelleef ak seen condition de vie ak seen autonomisation, dañu ko war a fekk fii CEDAF bi. Loolu mooy vision bi léegi.
Dañ dem def formation pour dañu war a financer ay waa ñi nga xam ne ay ñu jël ci ay femmes yu ñu jël ci RNU yi pour renforcer seen capacité, ñi nga xam ne dañoo vulnérable, pour jàppale leen, suqali leen, ñu mën a demal seen bopp. Léegi nag ñu defaloon ñu formation à Kaolack pour 4 jours. Waaw, léegi nag ñoom bu ñu leen formé, bu ñu leen financé, ñun ñooy def suivi bi, ñun ñooy def suivi. Dañ leen dimbale ba nga xam ne ministère de la femme dafa jàppale jigéen ñi ba nga xam ne dañuy mën a demal seen bopp. Waaw, léegi bu ñu leen financé, ñun dañuy def suivi bi, di leen accompagner. Waaw, ba nga xam ne xaalis bi buñ ko jëlee, danañ leen defal en premier lieu, dañ leen defal formation pour 3 jours. Après ñun ñu accompagner leen ba nga xam ne ñoom dañ dina demal ba yore seen alalu bopp, demal seen bopp. Lii loo xam ne la gouvernement bi daf ko jël jox ko waa réew mi Sénégal pour jàppale leen ñu mën a demal seen bopp, ndax xam nañ ne ndóol bi dafa am kii daal, dafa yaatu. Léegi nag pour nga xam ne nag wàññi nag ndóol bi, ñu jël nag Ministre de la femme jël décision pour jàppale leen ak PADES, financer leen, ñu mën a demal seen bopp. Formation bi 20 la ñu woon au niveau de la région de Kaolack. C'était du 17 au 20 du mois de mai.